Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wattamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin, wa radiyallahu an habibina wa qudwatina Cheikh Ahmad al Xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne dañ ko jëmale woon ci jàngat lenn ci njàngaleem sëriñ bi ci biir weeru koor. Day mel ne jataay bi jàll, ñi ngi doon leeral xasidaam gu siiw googu di Yaa Xayra Dayfin. Leeral nañ tamit lenn ci lu aju ci jëmmi xasida gi ci boppam. Su ko defee nag, tey jii dañuy ñëw indi jëmmi xasida gi ci jaar ci jaar bu gaaw, ndax xëy na lim laaj ci waxtu dëgg-dëgg mën naa yaatu, waaye dañ ciy jaar jaar bu gaaw rek ngir ñu mën a bàyyi xel li nga xam ne moom la ci sëriñ bi wax ci ñi koy dégg te xëy na xamuñu dëgg-dëgg lan la ci sëriñ bi jublu. Njëlbeenu xasida gi muy matlan bi, sëriñ bi da koo tàmbalee nam baaxoo tàmbalee am mbindam, muy turu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ne bari na lool lu ñu ràññalee mbindum sëriñ bi mooy da koy tàmbalee turu Yàlla, te loolu yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne mépp mbir mu ngeen di def te mu am solo, na ngeen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ndax luñ tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mbir mu ñàkk barke lay doon, mbir mu ñàkk barke lay doon. Ginnaaw bi mu daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom it miin nañ ci am mbindam buy tëjji mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala buy tëj mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xëy na loolu tey gën a jëm rek ci xasaayid yi ak yenn téere xam-xam yi ak yu ni mel. Bu dee comme lu mel ne risaala yi sax, leetar yi léeg-léeg dana ci faral di am, bu doonee leetar bu mu jëmee ci ab jullit. Bu doonee lu mu jëmee ci ab yéefar nag wala koo xam ne moom du jullit, daanaka boo seetloo da nga gis beneen méthode bi nga xam ne moom la ci sëriñ bi di faral di jëfandikoo. Mu daal di wax ne weeru koor di weeru màgg teru na. Yow Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, sama xarit, sama soppe, di weeru koor teru na bisub altene caatum 1300 1315 ci gàddaay gi. Maa ngi ko yaatalee, tertoo ko, nuyoo ko xasida gi. Maa ngi ñaan nga nongul ma ko te barkeel ko te defal ma ci lu kawe sama njort. Daal di andi ñaan googu nga xam ne junjoon nañ ko ci bi ñuy leeral lenn ci dénkaane yu am solo yi nga xam ne waxoon na ko ci weeru koor, muy allahuma rabba ramadan sallim li ramadana wa sallim nii li ramadana wa sallimhu minni wa sallim nii minhu wa jaalhu mutaqabbalan. Mu ne junjoon nañ ko sànq ci ginnaaw. Ne yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ne dafa mel ne dafa def weeru koor mu mel ne nit, ndax gan gan la ko jàppee. E yow ngeen ji gan gi nga xam ne dangaa andi ay mbégte, gan gi am dangaa andi ay xeewal, maa ngi lay yaatal yaatal goo xamante ni du am benn yamukaay. Ba mu waxee rek ahlan wa sahlan wa tarxiban, daanaka wax ja matoon na dëgg-dëgg, waaye bilaa adadin jim ci andiwaat nga daanaka day mel ne tat miim la def foofu, am na beneen maanaa bu muy gën a joxaat xasida gi dëgg-dëgg. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taati wa sadadi. Doo dañ di nekk di gan gu tedd goo xam ne da ngay ziyaare ba faw, doon ku ñu teral, waaye nag ñu ngi lay teralee ci berne yi jaamu Yàlla, ñu ngi lay teralee ci ak njub. Kon day mel ne ni nga xamee ne noonu lañ war a teralee weeru koor, sëriñ bi leer na ko ci biir xasida gi, mooy ay jaamu Yàlla lañ koy berndeelee, waaye ak njubit lañ koy berndeelee. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rasadi. Doon gan ngoo xam ne Suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne kenn du ko bokkaale ak moom, amul kenn kuñ koy bokkaaleel. Da ngay nekk di koo xam ne ku tedd fa moom ngay doon, yow weeru koor, waaye doon ku tedd ci mbooleem ñi ragal Yàlla ak mbooleem niti xam-xam yi ak mbooleem nit ñi nga xam ne suñ boroom defal na leen ak njub. Ñépp dañ lay teral, di la jox worma, di la bàyyi xel. Laa zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min al xaladi. Doo dañ di nekk di gan goo xam ne da ngay far ay bàkkaar, da ngay far ay bàkkaar. Kon weeru koor dafa ñëw ngir far bàkkaari doomu aadama yi, waaye dafa ñëw ngir tamit faj soxlay doomu aadama yi, waaye di dàq bépp sikk boo xam ne day nekk ci xolub doomu aadama. Lépp lu dul Yàlla rek, axyaar mooy lu dul Yàlla rek, daf koy dindi ci ab xol. Wa saafidan kulla saytaanin bima maahu wa mutxifa li sawil ixsaani bi safadi. Yow weeru koor yaay weer wi nga xam ne dangaa ñëw ngir jéng bépp saytaane, jéng bépp saytaane. Te loolu waxoon nañ ko ci xadis boobu yonent bi alayhi salaatu salaam junñu ne saa bu weeru koor ñëwee dañuy jéng mbooleem saytaane yi, tëj bunti sawara, tijji mbooleem bunti àjjana yépp. Waaye da ngay nekk di gan goo xam ne da ngay maye aw yiw ñeel ñi nga xam ne ñooy way rafetal yi. Wa mudhiban kulla axsaanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa mudhiban nakadi. Da ngay nekk di gan goo xam ne da ngay yóbbu bépp njàqare, njàqare yépp da nga koy yóbbaale, mooy njàqare yi nga xam dañ ciy xatee léeg-léeg ci diirub jamono ci suñuy xol. Yow mi nga xam ne yaay yóbbu bépp sikk, yow mi nga xam ne yaay yóbbu bépp coono. Wa zaidan kulla aamin ma nafuusu bihi min juudi mughnin karimin nafii zayadi. Doon koo xam ne weer wu ne wala at mu ne soo ñëwee rek da nga yokk ci tuufu gi nga xam ne moom lañ doon am ci ak tab gu bàyyi ko ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mi aji woomal, di aji tedd, di aji jariñe, moom mi nga xam ne mooy maye ay ndollet. Yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri saatil fadli wa ragadi. Yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri saatil fadli wa ragadi. E yow weer wi nga xam ne yaay aji tedd, ci yow lañu suñ borom mayee guddi gu màgg googu nga xam ne mooy guddik laylatul qadr, di guddik ngëneel, di guddik xéewal. Te loolu suñ borom subhaanahu wa taala junñu na ko ci alquranul karim, wax ne laylatul qadri xayrun minal fi sahri. Guddi googu moo gën junni junni weer. Ñu koy xayma ci 80 at ak lu tegal tuuti. Genn guddi gu ko gën ci weeru koor wii la ko suñ borom def. Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bëree bëri ci ay ngëneelam. Sëriñ bi daal di cay wane ak cofeelam ci weer wii di weeru koor. Inni uhibbuka xubba zaati tha talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Man de yow weeru koor, xamal ne dama laa bëgg, sa jëmm nag laa bëgg, di sàkku ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy sama borom, moo may ma ci yow ak texe goo xam ne benn jeng-jeng du ñëw ginnaawam. Thaa tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dhikri wa sukri wal qur'ani lil ahadi. Doon koo xam ne nag damay doon boroomuk tuub, tuub goo xam ne dama koy tàmbali di ko wéyal ba faawu ci tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak sant ko ak jàng alquranul karim. Mu daal di cay teg ne ilayhi qad tubtu fi saabana an rajabin mujaddidan fii ka fashad lii bi tarki dadi. Ci yow lay tuub, yow weeru koor, waaye nag tuuboon naa lu jiitu ci weeru saabaan ak weeru rajab, muy baraxlu ak maamu koor. Waaye nag tuub googu ma doon tuub dama koy yeesal ci weer wii muy weeru koor. Maa ngi ñaan nga seedeel ma ne lépp loo xamante ni moo di fo wala caaxaan bàyyi naa ko tey, duma dëgmal jëm ci. Waxoon na lam an xumaalam yu fi di jubluwuma lenn lu am lu amul njariñ. Kon lépp lu muy jublu rek moom sëriñ bi lu am njariñ lay doon. Waxoon na tamit fo wut foluwut. Lishat bi axsi kitaaballahi fiika huna ila irtixaaliya yowma sabti wal ahadi. Aleykum salaam. Maa ngi Lay seedaloo yow weeru koor ci ngoy gi ma ngoy, ci jàpp gi ma jàpp ci alquranul karim. Fii ma wayee way wii ba ni nga xamee ne ci lay laxasee bisub gaawu ak bisub dimaas. Foofu nag day mel ne maanaa bi dëgg-dëgg xëy na sëriñ bi moo xam lu mu jublu ci laxas googu, ndax yow martixaaliya ila irtixaaliya yow ma sabti wal ahadi, irtixaal moom laxas moom ku ne xam na li muy firi ci kaw, waaye nag mën naa am beneen maanaa bu ci sëriñ bi jublu foofee. Bu dee ci ñibbisi gi xëy na mën naa am mu jublu ci loolu, ndax bisub gaaw la dellusiwaat ci réew mi. Waaye daal almuhim lu ci am sëriñ bi moo xam dëgg-dëgg lu mu ci jublu. Wasad bi xubbika xubba dhaati ya amali wa kun xabibiya yowmal hawli wal kamadi. Maa ngi lay seedeloo bëgg gi ma bëgg sa jëmm yow weeru koor, yow mi nga xam ne yaay sama mébét, nekkal di sama xarit bis bi nga xam ne mooy bisu njàqare, bis bi nga xam ne mooy bisu tiis di yowmal xiyaam. Mu daal di koy tëjee nag: inni uhibbuka ya sahra siyaami bila xissin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Ngan daanaka booy xool ni nga xam ne noonu la tijjee woon ak ni mu tëjee xaw nañoo am tuuti ak nuroo, ndax bila adadi gee nga xam ne moo ñëwoon ca madlan ba moo ñëwaat ci mujjug xasida gi. Loolu nag ñi nga xam ne jàng nañ xam-xamu balaaxa danañ xam rafet rafet bi nga xam ne moo nekk ci façon waxit woowu nga xam ne moom la sëriñ bi jëfandikoo ci njëlbeenu xasida gi ak ci mujjug xasida. Mu fetliwaat cofeel gi nga xam ne daf ko amal weeru koor, wax ne ko dama laa bëgg yow weeru koor, mbëggeel goo xamante ni amul lenn lu koy kooj. Waaw, mbëggeel la goo xam ne mbëggeel gu set wécc goo xam ne daal amul lenn loo xam ne dana ko kooj yow weeru koor. Kon nag maa ngi lay dalal di la yaatal. Mu daal di koy tëjee: allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hadha al yawma yawma mudiyi bima tuhibbu wa tarda abadan bila iltifatin wa taqabbal minni. Julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam comme ni mu ko baaxoo def, daal di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala mu def bis boobu nga xam ne ci la waye xasidaam gii di bisub altine boobu xam ne ci la teertoo weeru koor, mu defal ko ci mu doon comme day wéy di jëm ci lépp loo xam te ni Yàlla borom subhanahu wa taala daf ko bëgg gërëm ko ba faaw, bañ a gestu nag jëm ci lenn. Mu ñaan Yàlla nangul ko léppam moom sëriñ bi. Kon day mel ne loolu mooy xasida sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu gi nga xam ne mooy yaa xayra dayfin ata. Ñu ci doon def nag ay jéem koo jàngat jàngat bu xaw a gaaw tuuti rek, ndax niñ ko waxee woon sànq, xasida gi laaj na lu bëree bëri ci waxtu ak ay mbir yu bari yu ci nekk yoo xamante ni xëy na bu waxtu wi gënoon a yaatu mëneef na koo génnee, waaye liñ ci jublu rek mooy nit ñi mën a jariñoo xasida gi, xam tamit li ci sëriñ bi jubloo wax ngir mën a gën a bàyyiwaat xel weeru màgg wii nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor, ñu gën cee góorgóorlu, gën cee fonk jaamu Yàlla. Lépp loo xamante ni suñ borom it daf ko cee tere ñu koy wattandiku bu baax a baax, ndax gis nañ ni ko sëriñ bi junjee ci biir am njàngaleem, lépp lu ci suñ borom santaaneet ñu ciy gën a góorgóorlu. Kon ñoo ngi jéggalu lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak matadeem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa.